Matin 7h40, sunu gan Maodo Malick Mbaye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Yow yaay directeur général ANAMO, Agence nationale de la maison de l'outil, waaye itam jiite ci wàllu médiation, dox jàmm, li ñuy wax GIMA, groupe initiative pour une médiation à l'africaine. ANAMO gi nga jiite di bànqaasu nguur gi, Agence nationale de la maison de l'outil. La ñuy njëkkee que rapport yi génn fan yi, am na bu ci Cour des comptes wax ni liñ la dénk bëri nay ndëngte yoo ci def, yàgg ñu ngi ci àndal.
Babacar, ñi ngi nuyu d'abord ñi ñuy déglu yëpp. Yaakaar naa ni rapport bi musul wax loolu. Rapport bi dafa.
Rapport bi nee na dysfonctionnement.
Waaw, non, dysfonctionnement, Babacar, xam nga njuumteeg ndëngte du benn, juumte ak jubadi du benn. Képp ku ñu dénk mën na am xëy na yu ci am yu ñu la yu ñu wax ni que mën nañ ko gën a jooyanti, mais rapport bi waxul loolu. Rapport bi dafa wax ni ci 14 recommandations yi mu def yëpp, amul benn bu mu wax ni teg ko fi moom moo ko, amul fenn fu mu wax ni da nga ko fay jëloon delloo ko. Ci rapport bi, li mu gën a wax sax mooy maison de l'outil structure bu am solo la. Ñi ngi wax état Sénégal na ko dooleel, na ko jox ay moyens. Ñu wëlbatikuwaat ni maison de l'outil day am na doole, soxla nañ ko, parce que amul fenn fu mu am ñu ne soxlawuñ ko, waaye amul fenn fi nga xamante ni tamit ñàkku fa, ñàkk na fa te waxuñu ni dañ ko soxla. Donc loolu rapport bi, je pense que ci yooyu la gën a génne. Après nag, rapport Cour des comptes maintenant, li tax rapport yëpp di am problème mooy di ne presse bi ñoo ci parfois jël lenn li nga xamante ni da ngay gis presse écrite ñëw jukki ko rek, def ko yaama neex, taawi ko. Ma am ci nag benn journal bi nga xamante ni xëy na samay doomu bàjjan lañu, muy dama koy wax les journaux Les Échos, parce que ñooñu la, parce que ñu ngi leen di def revue de presse. Non, ñu ngi leen, xam nga pour lan ma waxee ko fii? Parce que ñu ngi leen di def revue de presse, te bu ñu leen revue de presse, dañ leen revue de presse feneen.
Journal boobu kay yàgg naa bind ci sa yorin bi nga yor ANAMO. Am na jamono ju bind ripaay à l'animo à l'ANAMO, ma dégg ni Macky Sall tuddee la Mbay Ripaay.
Mais daf ko wax après mu reetaan. Président ni ma: "Mais Malick, man de dama xam ne li ñu la dénk, dama xamul lan moo yaatu ba nga mën cee def ripaay." Pour wax la ni que dafa am parfois problème personnel yi nga xamante ni dañ koy transposer. Te ma wax ni fi ñu toll nii, man dama nekk en procès contre ñoom, parce que dañ ma defal benn diffamation ci benn mbir bi nga xamante ne amul, ma porte leen plainte. Mais dama wax ni Agence nationale maison de l'outil bi ñu ma ko dénkee 2012 ba léegi, musuñu am budget d'investissement bu dépassé 600 millions. 600 millions benn ligne la ci yenn kër yi. Am na rapport yëpp, cour yëpp ñëw nañu saytuñu. Ñëw nañu saytuñu, ñaari mission Cour des comptes ñëw na, ñaari mission ARMP ñëw na, mission inspection générale d'État ñëw na, inspection générale d'État ñëw na. Nga defee ni kon loolu bu doon te ni am na lu ñu la mën a waxal, lu ci mën a tegu, lu ñu mën la jam tuuma, dinañ la fa bàyyi pendant 12 ans, te chaque résultat bu ñëw dàq beneen bi. Ma wax ni que tey amul inspection générale des finances sax du suñu ministère ñëw na. Donc li am ba des mooy.
Léegi ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee, ça veut dire que xëy na am na lu ñu njort.
Non, du question njort. Xam nga lan mooy foofu? Looloo war a jaaxal nit ñi. Dañu war a jaaxal ni agence bi nga xamante ni bokk na ci gën a tuuti budget.
Mais ñu ngi ñëw régulièrement di ko.
Waa, mais Waaw, mais non, ñi ngi ñëw di ko seet.
di ko seet.
Animo, mais booy seet, chaque fois bu ñu ñëwee seet ko, bu ñuy dem, recommandation yi ñu lay defal daf lay nekk yu nga xamante ni daf la naan gën a la dolli ci nii.
Dysfonctionnement moom du loolu.
Non, amul benn yoon bu ñu waxee dysfonctionnement. Bu ñu taxanee nag dëgg des, amul benn yoon bu ñu waxee dysfonctionnement. Amul benn yoon bi nga xamante ni wax nañ ni li ñu waroon a def defuñu ko. Amul benn. Je défie, 14 recommandations ñoo nekk ci bi mujj ñu indi ko, amul benn bu ko wax. Li ma wax la dafay am. Imagine toi ñi ñuy rapport yi ñuy def ci Sénégal yépp, am na société yi nga xamante ni 2 milliards la ñu am, 4 milliards la ñu am, 5 milliards la ñu am, mais chaque fois bu ñu waxee, journal boobu mooy jël mbir mi, amul mënuñu ko tudde neneen, teg ko ci kaw, wax sa wax, yàq sa der, wax ko lépp. Parce que bu doon loolu la, mais 50 parutions ñooy am par jour. Mais chaque fois que mu ñu dégg loolu, foofu lay jaare. Donc loolu nag nekkul li nga xamante ni daf ñuy tardel wala dinañu amal ci leen. Li ma xam te jot ko ci rapport Mooy di ne chaque fois que corps de contrôle ñëw na, li muy wax mooy dispositif bi nga xamante ni ANAMO am na ko.
Mais justement, rapport Cour des comptes bi ñuy wax nii, li mu feeñal mooy ana njariñu ANAMO gi nga jiite 12 at, ndax sancu na sax laata nga fiy ñëw.
Babacar.
Jamonoy lay wadd la. Rapport bi nee na ANAMO law gi mu waroon a law ci réew mi dafa des lu bare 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 bare.
Waaw, mais très bien. Après xoolal conclusion bi mu waxaat lan mu wane ni ANAMO solo bi mu am ak liggéey bi mu liggéey, parce que dama wax ni chaque fois que l'État du Sénégal bu joxee 200 000 francs ANAMO, ANAMO encadré na genn gone, genn jigéen, wutal ko xëy, wutal ko orientation ba teg ko ci axe. C'est-à-dire 20 000 personnes, 20 000 citoyens sénégalais la ñu encadré, ñoom la ñu wutal métier, ñoom la ñu formé.
ANAMO am na Kolda.
Agence nationale ANAMO am na Kolda bi nga xamante ni pare na pour ñu inaugurer ko. 35 maisons de l'outil la ñu am, 35 moo nekk moom la ñu war a am. Rapport yi bu ñëwee day wax ni mais 35 maisons d'outils moo am. Ministère de la Formation professionnelle, ministère des Finances, ñi ngi leen di wax ñu dolli moyen ANAMO, parce que gis nañu ni que nguur gu njëkk gi moo ko fi créé woon, mais am na solo su mu am ci jàppale ndaw ñi ñu am liggéey, jàppale ndaw ñu am xëy. Foofu nag li may wax mooy gis nga question emploi des jeunes, boo ko gisee problème bi di am mooy régime bu ñëw, au lieu la nga fi fekk nga saytu ko, bu amee doole nga defal ko, dolli ko, mais toujours ku ñëw da ngay bëgg a indi sa lu bees. Li tax nag ANAMO xëy na doole jiñ ko waroon a jox joxuñu ko, man wax naa ko fi ma ko war a waxee, dafa bokkul ci structure yi nga xamante ni ancien régime bi, maanaam président Macky Sall bi muy ñëw, da leen fay fekk mu nekk création bu Abdoulaye Wade. Comme nag kilifa toujours ñi lay xelal dañ lay xelal ci ñi ñu jàpp ni moom moo lay neex, dañ lay bëgg indil yow yi nga sos pour wax ni la yii moo am doole, yii moo am solo. Mais li may mën a wax te mu nekk lu wér te wóor mooy amul benn journal bu crédible bi nga xamante ni mi ngi Sénégal bu yëkkati tuuma teg ko ci ndoddu ANAMO ci rapport boobu, parce que amu ci benn yoon. Ba ñu koy jox budget bi 300 millions la woon ak ñaari maison de l'outil yi nga xamante ne amul woon, ay kër la yu ñu luye woon. Aujourd'hui am nañu 14 à 15 maisons de l'outil qui fonctionnent. Am na ci nga xamante ne président de la République bi fi nekkoon moom moo ko inauguré. Ñu am bi ñu koy jox 200 xale la ñu formé woon, tey ñu ngi ci 20 000 xale yi nga xamante ni formé nañ leen. Li am te wér te wóor mooy dina ko tey ku jàng Alxuraan, boo nekkee xaafis Alxuraan, mokkal ko, ANAMO rek lañ la mën la indil, ñu jox la léegi 6 mois après nga mën a daan sa doole, parce que nañ la jox métier.
Waaw, léegi
Mais bala nga naan naan day fekk nga nekk fa. Parce que moyens yi moom moo manqué woon.
Xam naa ANAMO moom jar na émission lëm, waaye foog ñu xuus tuuti ci politique, ndax bu ma jumul bi mooy sa émission bu njëkk gannaaw ba ngeen ñàkkee nguur gi, ndax ci bennoo gi nga bokkoon. Laata ñu ci yegg sax dégg nañ la nga ni bàyyi nga politique. Mooy xanaa kon bu leen Macky taylee jàppale boy yi, waxtaan ak ñoom, génne leen, lëngoog ñoom, loolu la. Lu tax seen défaite bi metti sax, metti gi metti noonu?
Waaw Babacar, défaite bi xëy na boo koy laaj da nga koy laaj ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci làng gi di bëre.
Man mat na ci biir de.
Waaw, mais damay wax rek man, bu ngeen ma bàyyi rek dinaa ci wax. Xam nga man mat na lu mat 6 weer avant ma toog ak président, ma ne ko man daal damay bàyyi, damay génn ci politique, ndax li may dox ci médiation, di ko def ci Afrique, di ko dox ci Sénégal, te opposition bi sax nangul ma ko, mënatuma ko booleeg di farfarloo. Donc man dépendrul dara ci mbiru parti politique wala candidature. Bi ma ko waxee sax.
Amoo base politique moo tax aussi après.
Waaw.
Xam ni du sotti.
Waaw, mais attends, ma terminer foofu. Base politique moom, l'acte fondateur de la légitimité d'un homme politique, c'est l'élection. Man élection bi ma ci duggee ba léegi, at moo demee élection man laaj ñu jox ma baat ci fa ma dëkk, ma nekk fa conseil municipal, ba tey ma jiite président association des élus départementaux. Donc bi ma ñëwee ma ni président man de loolu laa nam, ma ni ko sax dama bëggoon sax delloo lawaat direction générale ANAMO bi, nga jox ko beneen cadre. Président ni ma bon, man de d'accord naa ci nga def bàyyi politique, parce que gis naa Afrique damay dajeek yow ngay def médiation fu nekk, donc loolu mën naa ko comprendre. Mu ne ma daal mais delloo bi ANAMO boo ko defee day mel da nga gedd, te je pense que am na cadre yu nekk ci dëkk bi politique gu ñu faruñu fenn ba pare yor ay direction générale.
Donc mën nga ko continuer yor. Loolu laa continuer yor, di dox médiation, di ko dox avant élection yi, di ko dox bi élection yi jubsee, di ko dox. Te li may wax nii, opposition ñi fi nekkoon xam nañ ko, opposition bi jël tey pouvoir bi xam nañ ko.
Loo def objectivement te Sénégal fii ci wàllu médiation bi mu sotti?
Bi ci njëkk mooy am na ay temps dëkk bi xat lool, jaxasoo, marche yi, dëkk bi di xat, fu ñu marché am mu am ay arrestation, am ñu ñu gaañ. Ma toog ba ci yàgg, ay gone yi nga xamante ni dañoo yor li ñuy tuddee ay mbaaru xar ak yooyu, di jaay xar approche Tabaski bi, ñu ñëw seet si ma, ni ma daal dañu gis ni ñun politique yi bu ñuy xeex ñun dañ ciy loru, te dañoo leb xaalis def ko ci jur gi, bëgg a jaay xar yi. Ñu gis la rek, bëggoon waxtaan ak yow pour nan ngay joxe jàmm. Li may wax ni ku mel ni Dame Mbodj xam na ci dara, malgré mu nekk nit ku fuga di xeex nii, mais bokk na ci ñi nga xamante ni bi may wax, wax na ak ñoom. Am na ci ñeneen ñi nga xamante ni wax na ak ñoom, ñu joué ci rôle ba marche boobu Yàlla def ñu mujj ko arrêté, mujj ñu ko def. Loolooy beneen problème bi. Beneen élément bi mooy li ma wax nag souvent, li ma joué comme rôle ci ki fi nekkoon njiitu réew, mu jubóog ay nit, mu bañ a xeex ak ñenn ñi. Am na lu ma ci def. Am na ci li nga xamante ni ci médiation boo ko defee ba pare, bu réussiree, bu réussirul, xëy na mémoire rek, histoire rek moo koy wane.
Mais médiation bu gën a am doole bi, gis nañ Ousmane Sonko ak Macky Sall, yow cité wuñu la ci.
Waaw, mais xam nga médiation da nga koy def, am na ñi nga xamante ni ñi ko ñooñu ci cité muy sumay mag ñoom Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ak ñeneen.
Pierre Atepa ak ñeneen. Ak ñeneen waay.
Gis nga ñoom même bi ñu génnee wax, dafa am ñeneen ñu génn joxe information ni ndekete du woon ñoom sax, ñële la woon. Gis nga liñ ñu jàngal ci médiation, surtout boo koy def, ñun mu nekk métier bi nga xamante ni xam nañ ko, boo koy def dañ lay wax ni la que bari na lu ëpp li nga xamante ni da nga ko war a def ci backstage, maanaam ci ginnaaw, warul feeñ. Ñi def médiation wu pratiquement Famara Ibrahima Sagna, li mu liggéey ci diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, il a fallu que 20 ans après histoire bi soog ko génne. Donc liñ ciy liggéey xam nañ ko, président bi fi nekkoon nangu na ko, parce que man dama wax ni moom ba démb maa ngi waxtaan ak moom, parce que moom suma mag la, le président Macky Sall, dañuy waxtaan, mais moom ci boppam xam na ni que bari na maanaam foyer de tension yu doon am. Xëj na bu Yàlla mayoon mu dégguñu wala ñu am accès ci moom, xëy na lu bëri ay foyer la yi nga xam ne dañ koy fay.
Waaw, léegi li la Macky dénkoon ñaan ko ANAMO, xam naa ñoom Diomaye ak Sonko dinañ ko nangu nag.
Waaw, mais
loolu moom xam naa ni gannaaw bëgg ngoon ko bàyyi, xam naa wokkatu bu dajee gersu lay doon.
Non.
Waaye nag Bu fekkente ne rapport yi moom am na lu mu la joxoon moom, xam naa di nga jëflanteeg ñoom Sonko ak Diomaye.
Babacar. Xam nga Babacar, da nga génnoon ci rapport yi, nga dellu si waat ci. Xam nga yow.
Ndax rapport bi kat wax na ay.
Déedéet,
Yenn actes yi kat amul justificatif ak yooyu. Xam nga loolu tam. Xaw ma yan réponse nga leen jox nag ci loolu.
Babacar, dama lay wax leen ne boo dellu si waatee ci rapport bi, mën nañ def toute une émission sur le rapport de la Cour des comptes. Je le dis ici et maintenant, amul benn point bi nga xamante ni wax nañ ko sérieusement mu nekk, parce que lii mooy am rapport Cour des comptes, day ñëw ni la ak rapport bu mu ci mënti noonu, day ñëw ni la lii yaa ko def, lii xaalis la boo jël, lii da nga ni def naa ci lii te defoo ci lii. Bu demee ba të mu ne procureur wala ministre de la Justice wala sa ministre na ci wax.
Justificatif yi ñuy laajte gisuñ ko la, loolu lay wax.
Amul benn justificatif bu ñu laajte te réellement joxuñu ko. Maintenant bu fekkente nit dafa ñëw di nekk ci résumé rapport bi, bëgg ko exploiter, man li ma def nii tey, am na ci ñi nga xamante ni bu fekkente ni am nga dara looy reprocher, moment bii du am nga nangu dem ci émission bu ñuy dégloo nii pour waxtaan ak askan wi, parce que làmmiñ mënut a lekk morom ma te ñorul. Il faut qu'on arrête que chaque fois ci journaliste yenn yi ñu ko war a wax, bu un rapport génnee, y a des gens professionnels, mais fii biñ koy traité dañ ma assurer ce qu'on appelle le principe sacro-saint de l'équilibre de l'information. J'ai été journaliste avant eux, mais mënuñu chaque fois qu'il y a un rapport.
Mais le rapport déjà, il est contradictoire normalement.
Non, dama ni non, le rapport, non, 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 le rapport peut être contradictoire, mais il y a des points sur lesquels on On est obligé, parce que tey rapport bu munti doon, bu demoon ba ci kanamu nit ki, kanamu juge wala kanamu munti doon, dañ lay laaj. Mais dama leen bëgg a comprendre le danger qui guette cette profession là. Moi, j'ai été journaliste bien avant. Dañuy wax ni il faut ñu arrêter chaque fois qu'il y a quelque chose, nit ñi jël liñ ci bëgg a jël, bundu xatal liñ ci bëgg.
Mais le rapport de la Cour des comptes du rapport n'importe quel rapport, rapport bu crédible la.
Non, waxuñu la.
Les corps de contrôle.
Moom Alimou, on n'a pas dit que c'est pas des rapports crédibles, mais dama wax ni dañu war a bàyyi lenn bu génnee ñu jël ko bëgg ci régler ay comptes, waxal ci nit lu ci amul, avec l'intime conviction de vouloir nuire. Man mii di wax ak yow, ku ñuy may suuf nga di ko delloo, ku ñuy may ku mus ta jël dara li nga xamante ni lu la mën a taxal la. Mais c'est pas
Mais justement, Alimou moom kees la dëkk te coowal Mbour 4 giñ ñi gars yi dañ ko séddoo, am nga ci am.
Non, moom laa doon wax léegi nii. Xam nga, da nga génn ci rapport bi, dugg ci politique bi, duggaat ci rapport bi, donc mooy jaxase affaire bi quoi. Mais man Mbour 4, waxuma la Mbour 4, mais dama ni Sénégal 190 000 kilomètres carrés la. Man un mètre carré bu may Waaw, bu ma mënti am 200 000 kilomètres carrés, admettons, mais lu ma ci am, muy tool muy kër, man maa ko jëndal sama bopp, mu néew mu bari.
Ëpp na ko tuuti.
Amul dara li nga xamante ni mus nañ ma ko yëkkati ci suuf may ma ko, mu nekk li nga xamante ni jël naa ko ci sama
Kan moo la may ngay delloo?
Du inutile ma ci.
Non, wax ñu, wax.
Non, c'est pas le moment. De façon ki ma woo wax Ma c'est pas important, c'est sur le site de Mbour 4.
C'est où ça?
Man biñ ma ooyee jox ma.
Ñaata lañ la joxoon?
Liñ ma doon jox, bu ma ko totalisé woon, bu ma ko fekkonte ni dama koy weccoo, mënoon na jar 50 millions.
Mais lu tax noo gisee seddoo bi Mbour 4, parcelles yi nga xam ni am nañu ci am ay 200 mbaa lu ko ëpp, am ñu am ay 400 parcelles, dégg na.
Waaw, mais xam nga
Loolu moom noo ko gisee en tant que koo xam ni fa nga dëkk, bokk ba léegi ci conseil départemental bi?
Waaw, xam nga dañuy wax sans enquête on n'a pas droit à la parole. Maanaam bu fekkente ni enquête génnul ba ñu xam lan la, munoo ci wax te munoo.
Ci làmmiñu président de la République Bassirou Diomaye Faye lañ ko déggee.
Waaw, moom laa wax foofu, mais dama wax ni li ma xam daal mooy mbiru suuf globalement lu ñu war a régler ci réew mi la. Parce que Babacar, man sama yaay daf ma doon jàngal leen ni ma bëgge du mat ngor mat. Babacar, ñun ñi ñëpp ku ci nekk di fayeeku par weer, sa mbokk mi la gën a jege bu lay wax problème, du la wax problème mu lekk, du la wax problème mu naan, problème mu location la lay wax. Dafa jot problème suuf ci dëkk bi ñu régler ko.
Vous avez eu 12 ans pour le faire, defu leen ko.
Non, Alimou, le plus simple pour régler ce problème, c'est pas de me dire vous avez 12 ans.
Vous avez eu.
Vous avez eu 12 ans. Que les gens aient 12 ans, man 12 ans yi li ma ci waroon a assumer, assumer naa ko ba mu jeex, def naa ko ba mu mat, assumer naa ko totalement. Je chargé wu ma foncier, yoruma ko, liggéeyuma ci, mais dama jàpp ni jot na sëkk mbiru foncier boobu ñu régler ko une bonne fois pour toutes, pour ñi nga xamante ni am nañu ci cër ñu mën ko am, ñu bàyyi aussi li olof di wax tubéyu paate boole kepp.
On termine 30 secondes ci Diomaye Sonko, seen pal gi ëpp na weer léegi. Noo gisee seen taxawaay bu njëkk, dogal yu njëkk, poste yi ñu séddaleek lañ waxoon appel à candidature ci yenn poste yi, waaye ba fii amagul appel à candidature par exemple?
Waaw, non, damay wax ni d'abord bu ñu sànq li ñu doon bëgg a wax ci élection yi rapidement rek mooy di ne que 54 % de la population mënuñ juum. Bu ñu demee voter, loolu plébiscite la, plébiscité nañ leen, jox nañ leen ko, loolu lu rare la. Mais li nga xamante ni moom la ñu mën a wax tey mooy di ne man dama jàpp ni le pouvoir en place, man politique tuma, dañu war a recentrer seen discours sur les promesses. Am na yu ñu dige woon mënul nekk. Man musuma gëm appel à candidature bi, def nañ comme def ko, man du ma bett. Donc dañu war a recentrer seen communication ci li mën a nekk ñu wax ko Sénégalais yi, li munta nekk ñu wax ko Sénégalais yi, parce que li gën a garaaw mooy dige bi nga yenu ko di def le contraire. Beneen élément bi nga xamante ni aussi moo am, ma gëm ni man moom lay ñaan en tout cas, parce que man Sénégal moom ma ñor, mooy seen diggante muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñu def le nécessaire, def le tout, def lu ñu mën a am ba seen diggante dara bañ ci xaj, parce que crise la bi nga xamante ni mar day taaliment subaana bu amoon, Je pense que baaxul ci réew mi, baaxul ci Sénégal. Donc je pense que globalement ñi ngi soog a door, ils auront une opposition en face bu leen dul may dara.
Ah, pour le moment en tout cas kenn déggu leen. Ah, yéen waa Benno.
Waaw, mais Mais Aliou, yow da ngay wolof ngay dégg wala man bàyyi naa politique nga ma yéen waa Benno.
apparemment ça ne parle pas.
Ah mais attends, mënuma chaque fois nga may attends, man bokkuma ci ñi politique ñooña daanu. Non Aliou, bokkuma ci ñi politique, bokkuma ci ñi politique ñooña daanu nga baleen fa roñu dem feneen. Man dama ànd ak pouvoir, ñu nekk ci pouvoir, ci biir pouvoir bi ma jël sama décision ni bàyyi naa politique, maa ngi def médiation, Yàlla di ma ci defal yoon, nit ñi di ma ci digal. Li may xam daal, Babacar, mooy une fois encore vous avez en face de vous ki nga jàkkaar loolu daal reproché wul boppam dara, dara ma ko gën lu mu am. Te li ma suma yaay waxoon laay dundee mooy bëgge du mat, ngor mat. Amul dara luñ ma mën a reproché ci lenn. Maintenant benn Benn journaliste bu am Benn journaliste bu am journalam bëgg la chanteloo, bëgg la def leen na def li ko neex, mais ñun duñu daw.
Jërëjëf. waxtu wi jeex na.
Mais Aliou, une fois encore.
Bokkoo Benno.
Waaw, non, bokkatuma fa, mais assumé naa la ma ca def yëpp ak ña ma àndaloon. Te Macky Sall tey la gën a nekk suma xarit, tey la gën a nekk suma mag.
Jërëjëf Maodo Malick Mbaye, jërëjëf Aliou, jërëjëf Soxna Naata.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn.